Moustapha Diakhaté moom yëkkati na ay kàddu yoo xamante ne ci émission bi mu doon amal ci 7TV la ko wax. Moustapha Diakhaté, ni mu ko waxee sax mooy gaalu dof du teer wala du teer fu neex mbokk ya. Ba tey mu jàpp ne ci Dakar Arena fu fee nga xamante ne nii moom Ousmane Sonko yëkkati na fa ay kàddu di wax ci grève de la faim ak feebaram bi nga xam ne mi ngi ko doon def bi ñu ko tëjee. Ba tey ñëwaat ci complot bi nga xamante ne ni moom la ñu wax ne moo nekk ci mbirum Adji Sarr. Mu jàpp ne képp koo xamante ne ni ñeme nga nit ku la def lu mel noonu, nga jël bulletin xool turam nekk si ak photoom, nga dugal ko ci urne yi, loolu askan wu alku rek moo koy def. Ay kàddu yu Moustapha Cissé Lo la. Moustapha Diakhaté Cissé Lo, fan yi li ma ko gis démb.
Moo la yóbbaale.
Moustapha Diakhaté.
Bon, Moustapha Diakhaté, man dama yaakaar ni amul ay mbokk. Amul ay mbokk. Li ma ci naqare nag ci moom, xol bu tàng dina ko rey, parce que paa bu xamadi la. Paa bu xamadi la. Donc ñun lay wax dañu alku, ñun peuple sénégalais ñuy voté.
Ñu voté Sonko.
Ñu voté Sonko dañoo alku. Moom moo alku. Moom Yàlla lay def muy bañ. Xool, moom Yàlla lay def muy bon, muy bañ. Te xol moom bu bonee day lakk ñaari yoon. Di nga xëy Yàlla di def ngay mer, sa xol bi di lakk. Te boo moytul, boo deewee Yàlla lakk la boo tuubul. Waaw, na nangu lu Yàlla dogal, nangu lu Yàlla dogal.
Quand même, est-ce que yenn wax yi aussi wax nañ mën a toll foofu mu mel ni comme si que ne Ouais.
Dafa Dafa ëpp, il ne nous respecte pas. Pas bi joxuñu cër.
Waaye amoo problème ak Ousmane Sonko, mais dafa mel ni sa problème léegi population sénégalaise bi la.
Pas bi dafa xamadi, dafa réew. Réewul sax, parce que réew ku am moo koy def, parce que réew moom da ngay rafet wala nga am alal. Mais dafa xamadi, mag bu xamadi. Te nattu nag mënul weesu ay kilifa yu xamadi. Te Sénégal dafa bëri ay kilifa yu xamadi. Waaw, te yaakaar ni ñoom seen wax war nañ koo mën a dégg wala ñu jëfe ko. Te li ñuy wax dara du ci dëgg. Dara du ci dëgg. Parce que bu ne tey ji peuple ba alko, ñun Sénégal, ñun ñuy voteel Sonko ak Diomaye, ñun la saaga, ñun la wax ni dañoo alko. Moom moo alko. Moom mi war a nangu lu Yàlla dogal te nanguwu ko. Waaw, moom mi war a nangu lu Yàlla dogal te nanguwu ko, moom moo alko. Na seetaat boppam nag. Man bu ma sañoon mu dem retraite politique. Waaw, def ni Moustapha Cissé Lo def, dem toog jàpp njàmburam. Fi mu toll nii moom daa war, normalement daa waroon dem ut sijaada ak kurus ak kaamil. La mu manqué ci jaamu Yàlla mu jéem koo matal.
Te moom kenn gisatu ko sax lu bari ci seen politique bi, peut-être bu weesoo yenn ci ay déclaration yi muy def.
Xol bee tàng. Xol bi fi mu toll nii, la mu bëgg, la mu bëggoon di ko, la mu bëggoon la Yàlla deful. La mu bëggoon la Yàlla dogalul. Mu bël mu bu mu wëlbati ku sàng, mu bëgg ñëw da bëgg ñëw alag. Mais moom mooy kan? Moom mooy xam ku Yàlla alag ak ku Yàlla alagul, peuple bu Yàlla alag ak peuple bu Yàlla alagul. Moom ak ñi mu àndal la Yàlla alag. Te des na tuuti sax, xaaral ba ñu jàmbar seeni kayit ñu xam. Waaw, xaaral ba ñu jàmbar seeni kayit ñu xam. Waaw, moom bu sañoon Amadou Ba falu, wala bu sañoon Marième Faye Sall du fi jóge. Waaw, moom Marième Faye Sall moo doon président tam. Moom Macky Sall du woon président tam de, moom Marième Faye Sall moo doon président tam. Marième Faye Sall moo doon président tam. Comprendre, ñun comprendre nañ ni mu demee ne, mais yooyu jeex na ci dëkk bi de. Fi mu toll nii Sénégal, on a fait un pierre deux coups. Day metti de. Day metti ci toog muy dox. Day metti ci politiciens yi xam wax lañ doon dunde, ñi doon dundee diine ji di nax sénégalais yi, dañuy liggéey par force. Ñi doon dundee politique, ñi doon dundee ci xaalisu politique, di jël alalu askan wi, dinañ liggéey par force. Loolu moom amul sikki sàkk. Élection yi, le Sénégalais a fait un pierre deux coups. Fal nañ ñi nga xamante ni ñoom ñoo leen doy ngir ñu sàmmal leen seen alal, sàmmal sàmm seen alal, sàmm askan wi, ba pare fexe ba ñu jénnee ci trou bi, ci sous développement bi, dem ci développement. Loolu la Sénégalais yi tànn, te Sénégalais yi xam nañ bu baax li ñu tànn. Parce que Fatou, 75 % de la population sénégalaise sont moins de 35 ans.
Waay, ay jeunes lañ.
Ay jeunes lañ. Donc Jeunesse boobu tey jii ci fichier électoral bi ñoo ci ëpp. Jeunesse boobu ñoo xam ñoom liñ bëgg, xam fi ñu jëm, xool ñi leen doy ñu teg leen fa. Te dañ koo jënd nag. Dañ koo jënd. Sonko, Pastef dafa ñëw jaay leen discours, ñu jënd ko cher. Dañ leen jaay discours, ñu jënd ko. Léegi nag lenn moom moo fi des: jënd bi ñu ko jënd, ñu ànd bu ñu bàyyi Pastef ak mission bi. Nañu laxasaayu ànd ak njiitu réew mi ak gouvernement bi, ñu liggéey réew mi. Waaw, lim ñu jaral ba ñu jar joxe sunu deret, joxe sunu bakken, joxe sunu deret, ñu dóor ñu, jàpp ñu, tëj ñu, rey ñu, nañu laxasaayu lu ko ëpp ngir lan? Tabax réew bi. Loolu mooy li nga xamante ni mooy logique. Mag ñi nga xamante ni nag ñoom ñi ngi ci mag ñi nga xamante ni ñooñu, ni sama sëriñ doon wax, comprendre nga. Boo waxee, bu waxee dëgg, mag ñi naan ko lii mosuñu koo dégg wala lu ñu mosuñu koo gis, xamuñ ko. Mu ne leen mag ñi dañoo lab, dañoo lab ci géeju démb. Te ku lab ci géeju démb moom lab bi sànni rek, lab bi sànni ku lab.
Ouais.
Ñii dañoo lab ci géeju corruption. Ay Moustapha Diakhaté, ay kii, dañoo laboon ci géeju corruption dans le domaine politique. Moustapha Diakhaté, lan mooy métier am? Xam nga lan mooy métier am? Est-ce que mën nga xam lu muy liggéey? Wax ma ko.
Déedéet, man moom xaw ma ko.
Kan moo ma mën a wax? Suñu mbokk internet yi nañ ñu wax Moustapha Diakhaté lan la mës a liggéey, Lan lay liggéey, lan mooy métier?
Lan lay liggéey.
Nañ ñu ko wax. Waa Touba, da nga Touba la jóge, nañ ñu wax lan moo mës a nekk métier, kañ la commencé woon, kañ la commencé politique. Depuis Cheikh Anta Diop, Moustapha Diakhaté mi ngi ci monde politique bi. Depuis Senghor mi ngi ci monde politique bi, accompagner président yi fi nekk yëpp. Xanaa duñ dem retraite ñoom? Nekk fii ñàkk fayda, amuñu fulla, amuñu fayda. Comprendre nga? Lu xale yi bëgg a def, ñu taxaw seen digganteeg lu baax loolu ne duñ ko fi defee. Fan lañ ko teg? Parce que ay mag lañ. Ay mag lañ mooy lan? Mais la vieillesse ne du synonyme de la sagesse. Nekk mag rek taxul ni yow yaa am dëgg, yow lépp loo wax wala loo jëf dëgg la, parce que bijaaw nga, da nga am bijaaw. Ba pare li gën a bon nag ci dëkk mooy mag yu xamadi. Waaw, mag yu xamadi moom moo alku te dina dee nag ci xol bu tàng, te day lakk ñaari yoon bu moy tuwul.
Li ma gën a jaaxal mooy, maa ngi koy wax tout à l'heure, à chaque fois peut-être bu fekkee ne peuple bi def na choix am, da ngay gis ñi nga xamante ne ni ànduñu ci choix boobu, dañ koy jël rejeté waat ko ci kaw Sénégalais yi. Dañuy gis kaawu Touba, li nga xamante ne ni peut-être am na fa façon bi nga xam ne ñoom def nañ ko, def seen choix, mais da ngay gis yenn ci politiciens yi dañuy retourné wu contre peuple boobu, comme moom ni mu ko defee ci totalité sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo votel Pastef. Lan moo war a nekk tey ji taxawaayu peuple bi ci ñi nga xamante ne ni peut-être seen ay critiques yëpp dañ ko jëmale ci sénégalais yi? Yaakaar naa ne ku bëgg a jiboo ak sa réew doo dal ci kaw population boobu. Wala ñoom dañu doyal ci Sénégal, comme ni nga ko waxee tout à l'heure ci Macky Sall.
Peuple bi.
Wala dañu ñoom ñi nga xamante ne ñooy dal ci kaw peuple bi.
Mais li tax ñuy dal ci kaw peuple Mais ñoom lan lañ defal peuple bi?
Wala dañ fi soxlaatul dara.
Lan lañ defal peuple bi?
Wala dañoo xam ne ñoom dañoo mort politiquement.
Dañoo mort politiquement. Parce que wax moo tax ma ne la ouragan bi, tempête bi, ouragan bi du fi bàyyi kenn, du fi bàyyi maanaam ancien système bi. Système bi du ko fi bàyyi parce que ñoom tey jii, xam nga, da ngay gis ni dem nañu, bu ñu wootee réunion ñu ñëw, bu ñu wootee meeting ñu ñëw.